Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.
Samay adversaire.
Waaw.
Parce que yow, kii sama doomu ndey la, sama lépp la. Di ko ñaanal jàmm. Champion bi même chose. Wante dafa jot. Foo leen toog, booy ngeen di lim ci làmb, maa leen ëpp palmarès, gën leen wag a fuuf. Mais man damay toog ngeen di lim booy.
Waaw.
Du ma dégg sama tur, loolu daf may métti.
Du yoon, du yoon de.
Barki Yàlla, xam ngeen bu baax li ma leen wax.
Champion nga.
Loolu moo may métti.
Ndaanaan nga.
Voilà. Loolu mooy tax Yaa ma gën a xam quoi.
Ndaanaan nga de. Bébé Gouy Gui Pokola fii génn dootu ko fàtte.
Barki Yàlla.
Combat bu métti.
Dama am gars yoo xamante ne day jàpp si combat bi, après bëgg naa nga may ma ma jël.
Ñooñu di leen sant ñëpp, bu ñuy tàggatoo di nga sant ba doyal.
Waaw, di nuyuwaale sama doom nday Edz bi ma àndal, maa ngi koy bëggee.
Edz maa ngi koy bëggee, waaw.
Voilà. Tey Bébé Gouy Gui benn xale la rek boo xamante ne juddoo Géejawaay, màggee Géejawaay.
Opté ne lamb lay def.
Waaw, non, wax dëgg fa Yàlla, man moom jour laa woon. Suñu kër ñëpp ay jour lañ, sama mag yi ñoo xamante ne ay yaakaaru Jaxaay lañ, ñii GFC, ay William. Yàlla dogal man rek maa jóg nekk ci làmb, parce que Saaka Joor mu ngi dëkk si koñ bi ak Guy gi topp seen tànk. Oto daf maa fiir nag deux fois, moo tax ma bàyyi football. Man Alsaan Ngom laa nekkoon. Nekk seen défenseur. Jël naa fa championnat trois fois. Yàlla dogal ma bàyyi football, dugg ci làmb.
Dugg ci làmb.
Waaw.
Football moo gën a sedd de. Doon pro, am xaalis, ñëw.
Sport daal, sport daal, man daal dama bëgg sport quoi, moo tax ma bàyyee Football, ma dugg ci làmb.
football.
Man dama bëgg sport, jàngi moom waxuma si dara. Sama yaay bu taxee ma ne ko bu fekkente ne big ak kaya mooy tax ma teral la comme doo lekk. Ndax Non, damaa bañ jàngi, du ma la fen, dama koo bañ.
Si jàng waxoo si dara. Mais lu war a nga bañ jàng tamit?
Prof bu bindee tableau bi ba mu fees, day génn di réunion ji si bureau, affaire ma tëb mi fenêtre bi génn dem sama yoon.
Sey dem géej.
Waaw, moo tax nag làmb ji sama fulla ak fayda laa si def.
Moo tax nga teg fa jeexal.
Teg fa jeexal.
Waaw.
Waaw. Képp koo xamante da nga may jàppale, da nga may jàppale ci làmb, parce que da nga ñëw fekk xale bi wane fulla, am wane fayda. Tollu ma ni mbëree nag. Mais jaaxaluñ ma.
Jaaxaluñ la.
Billaahi jaaxaluñ ma.
Mais gëm-gëm boobu lan la?
Diène Kaïré.
Wat Diène Kaïré?
Diène Kaïré tête de file kii.
Waaw.
Ah.
Ah.
Ak général bu Malika.
Waaw.
Dafa am mbër mun naa ko may chance bu dee ragaloon. Ñooñu laa soxla ci
Non, Diène Kaïré du sa morom, Bébé Gouy Gui.
Lu tax?
Général Malika du sa morom.
Limal ma palmarès su Diène Kaïré, nga lim sama palmarès ba xam waruma mun a bëre ak moom. Géejawaay.
Gis nga booy bi ni mu lay xoolee, yow kii, est-ce que yow, est-ce que booy bi du la dugal kuusa? Yow kii seen patron, seen lieutenant.
Non, bu ma dugalee ko dama koy jégal.
Seen chef, seen chef ngay waxal.
Géejawaay nga dëkk.
Waaw.
Ma dëkk Géejawaay.
Waaw.
Ragal day
Ragal féete day xañ a wërsëg.
Xaje wërsëg.
Waaw.
Ñu waxante dëgg te Yàlla tax.
Champion nga, loolu kenn du ko weddi.
Non, nañu wax dëgg rek.
Waaw.
Dégul ma bu baax.
Ndaanaan nga.
Dégul ma bu baax li ma lay wax.
Waaw.
Mbaytin daa maye sens.
Waaw. Waaw.
Mun naa ne sa Géejawaay ñooy maye sens.
Waaw.
Pourquoi pas yeneen écrit mënuñu may mbëru Géejawaay sens?
Waaw, lu leer.
Loolu lañ ko waxtaanee quoi. Lu tax? Parce que te mbër yi ñuy may sens, mbëru mag ñekk Géejawaay di maye sens. Te ñun palmarès bi ñu def, yeneen mbër yi defuñu ko.
Yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi si 10 combats.
Ñaata victoire?
Benn défaite.
Benn défaite.
Waaw.
Kan moo la daan?
Tony Junior.
Tony Junior kese moo la daan.
Waaw.
Waaw.
Te ku ma daan du gàcc.
Waaw.
Boo ko jox roi des arènes mu lekk ko.
Waaw.
Waaw.
Tony Junior moom champion la, ndaanaan la. Moo la daan.
Booy fi ne
Yow bëri nga ak Tony Junior keroog, ah? Chef d'état bi de bëri ak Tony Junior, non. Siaka nga daan. Siaka moo daan Tony Junior. Waaw. Aha. Tony Junior kese moo la daan.
Kese.
Kan ak kan nga daan yow?
Sama premier combat maag Laas bu Tyson.
Nga daan ko.
Ma daan ko.
Waaw.
Tek Choc.
Nga daan ko.
Ma daan ko.
Waaw.
R5.
Bu yëmbal xaw ma.
Bu yëm
Bu jool, waaw, waaw, nga daan ko. Waaw.
Kooba.
Kooba.
Ma daan ko. Ma ñëw jël Caatu Montagne.
Caatu Montagne mel Dëgg la.
Daan ko. Agogo.
Agogo.
Daan ko.
Dëgg la.
Non, Pokola laa daan, après jël Agogo.
Jël Agogo.
Daan ko. Ma bëreeg Tony Junior, mu daan ma. Tony ba ma daanee. Bëre naa ak Yankaaw, lambu ju metti ji.
Nga daan.
Ma daan ko. Ma ñëw bëreeg Mamor bu Faas.
Mamor.
Le 28 bi passé.
Le 28 bi passé, macha Allah.
Comme léegi kan moom war a mun a bañ si làmb?
Nga daan ko.
Kan moo may bañ si làmb? Nañ ko wax bu dee palmarès, nañ ko bu dee mbooloo ëpp ñu ma mbooloo.
Palmarès Parce que Pokola bi nga mujjee daan rek, gis nga tey fay mu ngi def fay palam te aussi.
Non, effectivement.
Kan moom ëpp mbooloo? Te bu ñëwee damay mobiliser.
Waaw, te da ngay bëri.
Ay ndaanaan laa bëre.
Waaw.
Waaw, léegi kan moom war a bañ si làmb?
Te ñoom Alain mën nañ jënd bloc yi.
Mais man.
Waaw, vraiment.
Saa ma ñëwee damay mobiliser. Wax dëgg fa Yàlla. Te su ma ñëwee damay bëre mu neex, amateur dañ may topp, te sama lamb amateur yi ñoo may bégal. Te dañuy fees del. Léegi ñooñu ngay wax noonu, grand contre petit, pourquoi pas duñu ma may chance? Bébé Diène dañ koo may chance.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Suñu grand frère bi nekk Thiaroye, suñu père sax laa wax, da koo may chance.
Dëgg la, waaw.
Moo tax mu àgg fu mu àgg.
Dëgg la.
Pourquoi pas tête de file mënuñoo may chance? Na ma may chance. Te li ma la wax dafa le man mbër bu ma laaj man. Waaju lu ma la, mais su ma la jàppee dama lay daan. Man ku ma mënul daan du ma bëre ak yow. Lamb ju
Est-ce que du da ngaa mystique yow mii?
Mystique.
Ah.
Seetaan samay lamb, lamb yu diire laay bëri, musuma
Tapha Mbeur moom, yéen ñaar combat bu neex la.
Déggoo lu ma Moom xam nga moom laa la mujjee limal.
Combat bu jaadu la sax. Combat bu jaadu la.
Su ragalul ma may ko sens.
Waaw.
Su ragalul.
Tapha Mbeur moom mën na la bañ ci làmb.
Su ragalul ma may ko sens.
Waaw.
Parce que mënoon naa la limal ay.
Te xam naa Liss Ndiago sa mbokku Ndiago la.
Non, man.
Wala du yooyu.
Déggoo lu ma la wax.
Waaw.
Instant man sama morom pare wu ma sax pour bëre ak ñoom instant yi.
Ah booy
parce que jeexal naa leen, mënuma jeexal ñëpp nag, mais nañ ma may loxo. Dafa jot ñu may ma loxo pour man ma àgg fi ñeneen ñi àgg. Écrit Mor Fadam chaque jour ma wax la ko.
Wës jàmbaar moom ñemewoo ko. Ñemewoo ko jël. Alain.
Da ngay woo Wës jàmbaar nga ne ko ba xam ñeme na Bébé Gouy. Man amul mbër bu may toog kii wax na la ko sànq.
Alain du seetaan loolu. Waaw.
2017. Mooy sama premier combat arène. Ci 2017 boobu laa am licence. Dama daan toog di naan di toog di rêver dina man kañ laay bokk écurie ak Pambay wala kañ laay bokk contact ba contact ak Pambay. Mais ba ma commencé contact ak Pambay. Pambay moo ñëw sama gaale fëgg. Moom ak sama benn grand ñuy wax Sa Thiès, mu ne ma demal arrêt Ibamar. Ba ma demee Ibamar 3 millions moo amoon, Jax moo ko tëgg. 3 millions poids lourd. Ma ñëw ñu ne ma
Sa poids dafa ëpp.
Poids léger bi daa fees. Ma ne leen bëri la bindu leen ma poids lourd. Poids lourd ordinateur laa dajal. Demi final.
Dëgg la.
Non, Limidor boobu, Limidor laa dajal demi final. Ñu bëri ba décision arbitre. Parce que boobu moom moo ëpp tur.
Moo la ëpp tur, ëpp la coow, waaw.
Ñu jox ko victoire.
Ñu jox ko victoire.
Lutte simple moo tax. Ba ma nekkee lutte simple ma am problème mu bëree dóor, combat bëre dóor, ku ma ci bëreel. Ku ma ci war a bëreel, ménageur am taxu ne non, Bébé Gouy moo la mun, seetaan naa. Ma wàññi simple bi arrière carrément. Ma concentré waa ci bëre dóor. Te bëre dóor lamb bi ma bëre yëpp.
Waaw.
Lamb risque la te damay toog su ma daanee kii damay toog presque ay 4 mois, 8 mois wala un an ferme du ma am combat, maay lijjanti, maay woo promoteur ne ko teg naa lii, joxe naa lii ci billet ba mun a amaat combat.
Pour mën a amaat combat dafa métti.
Waaw. Mais maa ngi ci sant Yàlla moment yi sama loxo maa ngi teg maa ñu ngi may dénkaane sama papa père Abdoulahat ak sama papa Dieye Sène di leen di déglu nag.
Dafa métti. Waaw.
Mais man adversaire yoolu moo limal, su ma sañoon ñoom laay bëre.
Général Malika.
Am na benn mbër bu nekk.
Général Malika sax bu ñëwee ma jël.
Jam Dafa mel ni gars yi dañ ko fii bàyyi de moom, est-ce que dina mën a Waaw, bu Kayaar.
Jam Téeri bu Kayaar. Kayaar, waaw.
Jam Téeri, est-ce que dina ko mën a jël?
Non, Jam Téeri, Jam Téeri, Jam Téeri kooku.
Dafa mel ni gars yi dañ koy xaw a moom.
Gars yi dañ koy ragal parce que kooku
Jam Téeri maa ko doon lu tax man su may lim ñi may soxla du ma ko lim. Jam Téeri comme ni micro nekkee sama kanam maa daan toog duuf ay bagage may contact écurie Mor Fadam.
Jam Téeri.
Waaw. Comme man sama deret, sama ngor mayuma tey may bëreeg Jam Téeri mu nekkoon sama grand di génne weccetam di ma ko jox may dem di reer.
Dëgg la.
Comme du ma bëreeg moom. Waaw.
Dëgg la.
Sama grand la suma la maa ngi koy ñaan mu am combat ku dul waa Guédiawaye Yàlla may ko ndam. Mais ñi ma la limal ba ci général Malika, général bu pare na ma may chance yu bëre.
Ah, Bébé Gouy Gui loolu.
Général bi toogoon.
Général bi toogoon fi démb rek lay tëgg sax man.
Billaax bu pare na ma may chance yu bëri. Li jëntuwuma ko sax. Li jëntuwuma sax lu toll nii ci général. Lu leer laa la wax.
Général bu ngay waxal de.
Mais Bébé Gouy Gui général ëppee la ay 40 kilos yooyu.
Na ma ëppee 120 kilos su ma ko jàppee daan ko. Sama papa Mor Fadam dafa daan naan mbër bu am 75 kilos, borom 120 kilos soo ko jàppee mbër bi xam na si li may wax bu baax. Waaw. Billaahi. Di nuyu waale suma grand Eumeu Sène junior bu baax.
Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, aw ma fayam.
Baye Fall bi, waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Bu ñu jógee foofu Waaw.
Ak Samu Dramé. Welding compagnie Samu maa ngi koy bëggee bu baax.
Parcelle, à part Tapha Mbeur, à part Tapha Mbeur, kenn moo fa sa adversaire?
À part Tapha Mbeur aw ma fa adversaire. Saa laa bëggoon a may chance Albouri, wante comme dañ ko daan du soxlaw ma ko.
Albouri. Combat bu la.
Non, soxlaw ma ko, ki ko daan laa soxla, mais du Albouri.
Mais Boucar.
Jacob Baldé.
Waaw, kooku suñu lamb boole mun nañ bëre.
Lamb boole na leen.
Mais Boucar Bébé Gouy Gui ni muy waxee nii, man damay am impression que daa am 20 victoire wala lu.
Waaw.
Bon, en tout cas nag ay ndaanaan aussi la daan.
Aw ma 20 victoire, mais mbëri ma daan ay borom victoire la te ay champion laa daan.
Daan la.
La nekk mu limal la palmarès bi.
Mais bu
Parce que xam aussi ku daan R5, daan Pokola, daan Mamadou Fass, vraiment ah Tony Junior kese moo ko daan, te Tony Junior mi ko daan aussi mu ngi bëri Tonnerre aussi. Xam nga làmb ji tamit des fois malheureusement boo amul ndey dikki malheureusement pour nga.
Mbëri ma limal su ma bëreel ak ñooñu ñu nekk si kaw.
Mais yow Jacob Baldé yow Jacob Baldé combat.
wala ñu bokk catégorie ma bëre du ma ci bëre waat.
Moog Jacob Baldé combat.
Ma wàcc simple sama bopp gënal.
Moog Jacob
Combat bu jaadu
Waaw, loolu làmb la. Boobu làmb bu jaadu la.
Du ñeexu ñebe de.
Mais physiquement, est-ce que di nga pare pour bëre ci combat Balla Gaye Tapha Tine?
Yàlla xam ne nañ ma dugal sax si guy gi ama guy gi Zarko Ada Fass bi bu gën a dee.
Waaw.
Kon fu mu toll nii pare nga physiquement?
Ñun ay ndaw lañ, kii xamal ma ko bu baax, géej lañ dëkk. Démb rek laa jógee ci Papa Kane di jàppale réparé, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. Ñun dañuy wër di bëri. Te maa ngi waaj delluwaat ci simple bi. Ndax xaaruma combat arène kese. Man da écrit bu ma dem xam nga wax bépp da nga war bëri chaque samedi ak dimanche da nga war di bëri. Ñun am nañ booloo. Gars yi ñu ngi nekk suñu ginnaaw, suñu génnee géej waay bépp ay génn marché njaaram kenn du des. Mais ñun xamuñu lan moo tax politique gu combat moo ñu jafe. Dañoo soxla ay grand frères yoo xam te dañoo taxaw di wax si ñun. Ñun amuñu ko, ñun loolu lañ soxla. Parce que bu ñu dañuy mobiliser te dañuy bëre mu neex. Te ñun
Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn, man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoof, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.